Ji nga wote bi yàkkamti ko ba def ko te boolewuñ ci Sonko, loolu du dara.
Ndax lan?
Ma ne.
Kon Sonko foog mu bokk ci élection yi.
Xamuloo lu mel. Nga organiser benn courte athlète. Athlète bi ci dàq daw nga dagg tànk bi ba pare ne du dem.
Mais Sonko bokk bi boobu nga wax.
Dama ne.
Yaa ngi dégg nii ay négociation entre Sonko ak Macky Sall yoo xam ne Atepa ak Alioune Tine moo ko def. Waxoon nañu fi sax temps yii
Man ji nga Sonko toog na fii nga toog. Te jombul mu ngi may dégg wala nañ ko jot mu dégg ma. Mu ne ma loo dégg ci waxtaan sama diggante ak Macky Sall du mos a am te duul ne yow yaa ko doxi, ndax man yaa yow yaa ma ci doy. Te jour boobu bi ñu ko waxee ba pare dañu génn ma di ko gunge, mu fekk Déthié Fall mi ngi toog fii doon xaar, ànduñu woon, dañ fee daje. Moo ko wax. Te Sonko lu mu bon bon am na ñu wax ne moom lu mu wax def ko. Kon man tant que Sonko jotuma message am mu ne ma kaay la heure bi jot na, kaay nga waxal ma ak Macky parce que yow laa ko waxoon, du ma ko gëm.
Mais nag papa, est-ce que loolu la Sonko waxoon fii ci sa kër gi, loolu yàgg na, est-ce que loolu ba tey mi ngi ci? Ndaxte bu ñu xalaatee bu ñu xalaatee ne Sonko yaa amoon ay temps, gis nañu xale yi di la kaañoo yooyu di la.
Déet, d'accord, waaye dama
Jeexalee ak benn question mu di sa gëmmal dóor ak xoolal dóor bi nga wax.
Mooy li ma wax léegi rek.
Vraiment boo la majorité des Sénégalais mere nañ la ci ndax nee nañ.
Waaw, comme yow xam nga lu majorité, dégg nga soxna si nekkuloo statisticien, deel wax dëgg. Yow fa nga xam, yow xamoo luy majorité, man maa la gën a xam luy majorité lu minorité, waa soxna si bàyyi loolu.
Léegi am nañu la ci mere sëñ. Léegi seen ay
Ma ne man maa ne sëggal dóor, sigil dóor, xoolal dóor, gëmmal dóor, waxoon naa ko, waxaat naa ko, waxati ko.
Mais loolu est-ce que ay wax yoo xamante ni day indi apaisement la, sëriñ bi, ak fi réew mi toll?
Déedéet, fi apaisement du ko defar, dóor moo koy defar. Sàcc, yonent bi dafa ne nañ dagg loxo bi, kon nag ku raay loxo bi rek yaa tooñ.
Mais loolu dina taal réew, sëñ bi nag, ak fi ñu toll fukk ak juróom benn nit faatu.
Dama ne bu ko taalee dana ma ne bu ko du joo waxoon nañ ne ku dee sa yaay juraat, ay ca ne yaayam juraat, moom itam bu Sonko dee yaayam juraat.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Saaga yi ngay wax.
Waaw.
Fu mu la saaga?
Da nga bëgg ma tegal la ko.
De ñun koy bëgguñoo dégg yooyu kàddu.
Waaw, mu ngo baatam laa wax de lu duñ dama ne moom baatam moom ci boppam.
Maanaam nan nga def? Déedéet, parce que li ngay wax ne dafa taxaw ci mbooloo, dégguñu fenn fu mu taxawee ci mbooloo.
Ah,
Da nga wax tout à l'heure ne dafa taxaw Kër Massar.
non, xëy na da nga nekk en retard sur l'information, mais dama ne loo xam ne Kër Massar la ko waxee ci biir gu meeting kay, loolu du secret.
Peut-être, oui.
Mi ngi fi, mi ngi ci Sen TV, wax leen, laaj leen ko ñu génne la ko.
Mais ci Kër Massar discours am ñun dégguñu fu mu la tuddee.
Son premier meeting de Kër Massar, son premier meeting de Kër Massar.
Premier meeting mooy
Ca guddi ga la ndaw sa ko defaloon meeting bi dee.
boobu nga koy.
Kon boobu la woon kon. Bu yàgg ba. Bu yàgg boobu moom moo tax.
Bu yàgg boobu maanaam ki rayoon daaw jéeg rey na, ki rey ren reyu.
Non, c'est-à-dire pourquoi temps boobu noonu yëpp?
Dee dama ne am na rek, am na bu yàgg ba amul bu yàggul ba.
Et pourquoi attendre?
Président, bàyyi nga ñu ak ay saay-saay ñu ne ñoom saaga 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 lañ xam. Mais li ma bëgg nit yi diine yi xam ne ñooñu di wax Macky Sall taxuleen a jóg, diine ji mu yàq ko moo leen tax a jóg. Ndax ñooñu daaw jéeg keroog bañ taxawee meeting biñ bëgg a def Kër Massar, man mii lañ saaga. Man mi ngi nii, enregistrement baa ngi fi, tudduñ Macky Sall. Dañoo ciblé it fu taalibe Sëñ Tuubaa nekk ak fu taalibe beneen wàll yu nekk. Ñëw nañu Kawlax, benn kilifa, benn nit nangu leen a recevoir. Ñu def violation de domicile te kër ga maa ko moom, titre foncier baa ngi nii. Violation de domicile la. Doon naa leen bëgg a porter plainte sax. Waaw, am ñu ma ne ah loolu boo ko defee est-ce que Macky dina ci d'accord wala du la ci yebbi? Ma ne ah lu am xel yaar daal ñu def ci ndànk. Waaye président, lii Sëriñ Mansour Sy Djamil wax d'accord naa ci, gëmm dóor ba pare xool dóor aussi, gëmmal dóor xoolal dóor, ndax Yàlla yow la dénk réew mi, nga def fi lu fi kenn mësta def. Waxuma la ñetti président yi la jiitu, waaye gouverneur généraux yi fi ne Gouverneur yi mos a teg fii ci palais bi sax, li nga fi liggéey ñoom ñëpp boo leen dajalee, kenn liggéeyu ko fi.
Waay, man te maa naaw benn yoon noppalu man mim réew.
Gars yi, joomuwu leen. Salaamaaleykum gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Maa leen di ñaan nag, boo leen seetaanee vidéo bu pare, bëgg naa ngeen abonné, like vidéo bi, boo leen mënee partager, partager, mais like bi moom bu leen ko fàtte quoi. Gars yi, xanaa jommi ngeen de. Fii kon lu nekk xej na fi quoi. Fi ak élection yi daal lu nekk xej na fi. Man dama waaru quoi. Man dama dégg vidéo bi tak ma ne non, kii est-ce que Khalifa Niass la? Kii Ahmed Khalifa Niass la wala Cheikh Ndoom la wala dañoo niroo quoi? Yàlla moo garaaw de, barki alxuraan, yàlla moo garaaw dëggantaan. Ni ngeen bu baax baax li nga xam ne Ahmed Khalifa Niass wax na ko. Moom daal nee na Sonko bu bokkul ci élection yi moom dafa mel ni du élection quoi. Neen dafa mel ni nga organiser benn course, athlète bi ci daaxa daw nga damm tànk yi, damm laaf yi bu pare ne ay wa daw leen course ba nu muy demee. Vérité la, wax na dëgg bi yoon, wax na dëgg. Moom tamit ñi doon nelaw la bokk quoi. Wax naa ko démb, démb rek def naa ci vidéo, dafa amoon ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi doon nelaw quoi. Muy Ahmed Khalifa Niass daal moom kii xaw ma daa am lu mu gént, xaw ma daa am lu mu yëg loo xam ne yëguñu ko, xaw ma nu mu demee noonu. Depuis bu ñu annoncé ne Ousmane Sonko daal dafa war a génn, day génn ba léegi nii yaa ngi soppeeku de. Billaay wallaay, ay yeneen discours ngay dégg yu bokkul ak yi ñu doon dégg bu njëkk, yeneeni discours ngay dégg. Gis ngeen Abdou Mbow tamit, déglu naa benn audio, nee na gars yi dañoo commencé war Macky Sall. Mais ku war Macky Sall pour lan la? Ñoom xanaa yaakaaruñu ñu gagné affaire élection la de. Nekkul Sonko day génn rek ñu jox ko réew mi, élection la. Wala yéen da ngeen a wóoluwul seen mbër, wóoluwu leen waa APR yi wala nu mu fa demee, wala da ngeen a xam ne élection bu amee tamit Sonko day gagné, loolu ngeen xam. Wala lu waral ngeen di jafur par benn par benn, lan moo xew loo xam ne ñun yëguñu ko quoi? Ñun élection rek la ñuy xaar quoi. Nekkul Sonko day génn ñu jël ko yëkkati ko dugal ko pale. Yéen nag est-ce que xam naa yéen da ngeen a yëg lu ñu yëgul quoi? Non, Ahmed Khalifa Niass soppee koo gën a gaaw. Ahmed Khalifa Niass kañ la doon wax fii nii gëmal dóor, tëddal dóor, jógal dóor, taxawal dóor? Nee na moo ko waxoon, moo ko assumé, moom moo ko waxoon. Tey jii nii mu ñëw ak beneen discours quoi. Nee na Sonko daa war a bokk ci élection yi, nee na Sonko seet si na ko. Gars yi nag li ma bëgg ah, ngeen wax ma ci commentaire yi quoi, nan ngeen gisee waxtaanu Khalifa Niass, nan ngeen gisee waxtaanu tey bi quoi. Yéemu na trop, man moom damaa yéemu quoi, damaa waaru. Kii moom la non, ak ni mu doon waxee nga yaakaar ne kii ku dëggu la. Mais tey ñëw di nooyal waxtaan bi, di nooyal baat, di xëcc ay xaritoo, di xëcc ay mbokkoo, di xëcc non. Yaa ne woon Sonko mooy saaga sëriñ yi, mooy yàq kër kilifa diine yi, mooy ay nitam ñooy saaga nit ñi. Nee nga Sonko lu mu saa lu ñuy saaga yépp saaga ñu Macky Sall, dañoo bëgg a tas diine ji. Nee nga Sonko saaga na la kay. Ah, Sonko fekkoon dëgg la tamit quoi, fekkoon Sonko saaga na la, yow loo doon ci diine ji? Sonko saaga na la, day yàq diine ji. Yow ñaata nit ñoo la fi saaga nga taamu ci Sonko quoi? Sonko mosula saaga.